Addiye nag la am tuuti lu ma ci bëgg a leer, ndax lu am solo ci lislaam la. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Ak dégloo.
Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: tahaadaw taxaabbu. Nee na joxlante na ay addiye, kon da ngeen soppante. Waxoon na it ne bëggante mooy màndargam gëm Yàlla mii tax a tàbbi àjjana. Moo waxoon ne, moo tax moo waxoon ne: laa tadxulul jannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxabbu. Fonk gu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonk addiya moo taxoon mu wax ne: walaw uhdiya ilayya ziraaun aw kuraahun la qabiltu. Loolu di wane ne addiya lu tuuti tuuti du xeebu, ndax jëf ak yéene ja nga xam ne moo ko lal. Sëriñ Saliou Mbàkke daana wax ne addiya moo ko dooma yam ab ceeb yi, nee na xeebu gu du ci dara. Am na ci saxaabatu rasul ak gaa yu baax yi ñoo xam ne maqaama yi ñuy am ci seen borom, joxe addiya bokk na ca la leen ko may. Mooy ku mel ne Seydina Ousmane radiallahu taala anhu, mi nga xam ne ñeme addiya tax na sallallahu alayhi wa sallam xëy wax ne mbaa Yàlla nañ ko toppatuñ ko dara, maa dara Ousmane maa amila baada al yawmi. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne: tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Looloo waral Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène ñeme gu mu ñeme addiya tax na Sëriñ Tuubaa di dox ci sàkkiti njaari mi, fu mu romb rek mu ne ko: bul fàtte Issa ak waa këram. Looloo taxoon Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke Daaru Salaam ci sasu jumaa ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil danaa def addiya ju mu dajale ca yooyu jamono dawut ëpp million. Bu noppee day jël paquetu almet teg ci ne sëriñ bi nu la neex def ko, bu la neexee taal ko. Loola ba fii mu ne waa këram ñu ngi koy def. Ca yooyu jamono 1 million la woon. Daaw bi ñu koy jox Cheikh Sidi Moukhtar dem na ci 110 million, te balaa wéer wi danañ ko joxwaat. Sëriñ Touba nag li muy liggéeyal sunu borom ak Rasulullah ba ñu fayee ko lii nu ko fayee, ku mu neexul da nga sonn, ndax aw naqar ngay dëkkee.
Ak dégloo.
Moo tax Moo tax sunu borom di wax, moo tax sunu borom di wax ci Alxuraan ne.
Ak dégloo.
Digloo leen, digloo leen, digloo leen mu àggale, digloo leen.
Moo tax sunu borom wax ne: am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Sëriñ Tuubaa wax ne: isil xasuudu laysa suntifaa'i bi fadli man aasara bi ittibaa'i. Nee na ki añaan du jariñu ci kim jamonoonteel, ndax kañaan nga day muur ay bëtam bu du gis dara. Cheikh Mouhamadul Fadil nag nee woon na Tuubaa diis fi jéem a defar ba defaroo fi, waaye diis fi jéem a yàq ba yàqoo fi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye bokk ci ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa, dafa waxoon ne wor ma ñett la: wor ma sa digg ak sa borom, wor ma sa digg ak sa mbokkum jullit, wor ma sa digg ak ñi nga bokkalut dara, te mooy ñi nga bokkalut diine. Nee na war ma sa digg ak sa borom mooy lum digle nga def ko, lum tere nga bàyyi ko, lum dogal ci yow na la neex. Nee na boo ko defee wàcc nga ak sa borom. Nee na war ma sa digg ak sa mbokkum jullit, nee na mooy ngeen bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, bokki pexe, bokk lu ngeen am. Nee na war ma sa digg ak ki nga bokkulu dara nag muy sab jàmbur. Nee na bu ko tooñ, bu ko xeeb, bu ko yab. Boo ko defee rek da nga jubóog ñëpp. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: aljamaatu rahma, mbooloo ci la suñu borom di wàcc yéen maa dem. Moo tax suñu borom itam di ñu wattandiku ak tàqalikoo. Moo tax muy wax ne: wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nihmati ixwanan wa kuntum ala safa xufratin min anneeri fa anqasakum minha. Lii leenu Sëriñ Tuubaa jàngal te duñu ko wàcc mukk, ndax amuñu soxla ciy wax. Yàlla du fay jëf mukk bàyyi ay wax. Alkilaabu tanbaxu wal qaafilatu tasiru. Te duñu wax mukkit lu ñaaw, ndax suñ borom dañoo digal ne: waxooloo linnaasi xusnan. Rasulullahi dellu tegaat ci ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci digg njolloor. Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi. Wa samsu raddaduha fil ufqi taaliatun.